C'est bon.
Oui.
Ñu dem.
Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Xam naa ni fan yi moom namm ngeen buur lool lool lool, surtout ci mbir yu am solo yooyu nga xamante ne que moom lañ daan def ci ngonu làmba. Waaye du dara nag, waaw, jàpp rek ak nekk ci liggéey bu bari. Xanaa rek di ndokkeel Sénégalais fu ñu mën a ne, moo xam les Sénégalais de la diaspora, moo xam ñu nekk ci biir réew mi, buur a ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal suma ñaari wayjur, suma wayjur jigéen, di ko ñaanal Yàlla na ko sama borom yërëm ni mu ñu yërëmee woon bi ñu nekk ay gone, Yàlla na ko sunu borom yërëmee noonu, moo kum fa fekk ak ko fekk. Sunu wayjur wu góor ñu di ko ñaanal suma borom defal ko tawféex te bàyyi ko fi, di nuyu njaboot geek soxna seeg ñëpp. Waaye di sant sama bunt ci Cheikhul Khadim, Mawlana Cheikh Ibrahima Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom sàmm ko te dooleel ko te defal ko yiw ci daraja lislaam. Magam ju baax ji fi toog tey toogaayu sëñ Mbacke Madina di sëñ Cheikh Bombale, yéen bu diis bu rëy bi nga xam ni ku dul borom attanu ko, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko borom taaw la ci daraja lislaam. Ki fi toog tey toogaayu Cheikhul Khadim di Mawlana a Cheikh Sil Muntaxa, sunu borom sàmm ko te dooleel ko, surafa yi nekk ci réew mi yëpp, Yàlla bàyyi leen fi te Yàlla saxal ci réew mi jàmm. Xanaa rek mbokk yi, tey di dikk ak yéen tey ci combat bu ama am solo war a dox ci Reug Reug bu jàmm, ni ma koy waxee rek, borom mari jaral na ma ko uppaajam, ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès di doomi Double Less. Ginnaaw bi ñu jógee seen première face to face bu très mouvementé ba nga xam ne amoon na fële ci Daniel Sorano, jour bi Balla Gaye 2 di signé ak Boy Niang, démb nag defaat nañu beneen face to face fële nga xamante ne que moom mooy ca TFM. Waaye man bu damay faral rek bu combat jubsee damay décortiquer ni ma ko xalaatee. Des fois nag mën na bañ a neex yenn soppe yi, waaye ñun nañu kit ak suñu conscience te wax li ñu gis. Fi ma njëkkee mooy ci Reug Reug. Reug Reug est un très grand champion, loolu kenn werantewu ko. Mais tey su ma ko warantee du conseil, dama ko naan na dal tuuti, bu mu inverser les rôles, parce que Sa Thiès du Gouye Gui, Sa Thiès du Elton, Sa Thiès du Gris 2, Sa Thiès c'est Sa Thiès. Te gis naa Reug Reug demee di commencer am benn excès de zèle. Dëgg la, daan na ko teg ci ay bés mu réussir, mais excès boobu bu mu ko teg digganteem ak Sa Thiès su bëggee am dara. Buñ ko gëmloo ni ko yaa dàq bëri Sa Thiès, combat bii du combat bu muy teg ci mystique. Reug Reug, man buur may wax ak yow te na nga jàpp li may wax. Dama ne si combat ak Sa Thiès du combat mystique, ku la ko wax mu ngi lay nax. Du combat aussi boo mën a jaay Sa Thiès doole. Gis naa Reug Reug, il a pris un peu de poids, mooy poids naturel am bi mu daan yor. Gis naa ni démb poids bi mu yor moo ko ëpp. Bu fekkee dañ ko conseil ak ay coach am, peut-être que ñoo ma gën a xam sport, waaye face à un mbapatkat bu mel ni Sa Thiès, est-ce que yor yenn poids yi dana arranger Reug Reug? Parce que gëmuma ne que dafa war a jàpp ci xelam ni que la mu daan bëre moom Reug Reug loolu lay bëre, mooy ñëw jàppanteeg sa adversaire, def tekk, mu ne tekk, nga def tekk ba am ci moom li nga bëgg. Sa Thiès du genre boobu. Gëmuma ne li nga bëree ay sa adversaire yi passé moom ngay bëree ak moom, parce que Sa Thiès du mbër buy maye loolu ci bés. Mooy ñëw nga jàppanteeg moom, mu jàppanteeg yow, ngay déglu, muy déglu, ba nax ko, imposer ko doole, daan ko. Sa Thiès du mbër buy xaar loolu. Donc Reug Reug, un peu de retenue, parce que Sa Thiès soo ko gëmloowul ni que yaa ma man, doo ko daan. Mooy da nga koy ragal ba bés ba, da nga koy ragal ba ci biir géew bi, da nga koy ragal ba arbitre ni prip, nga imposer ko sa loi. Parce que Sa Thiès, attention, ci erreur bi muy indi ci bés ci nga ko mën a daane. Ñi ko daan ñëpp, te Sa Thiès bi ma gis, attention, Nekkatul Sa Thiès boobu nga xar bi arbitre dinaan prix moom màbb daw ñëw, déedéet. Te moytul ma mbër moo xam ni dafay dem ba xam li koy daan. Te Sa Thiès dem na ba xam li koy daan, mooy xam na li koy daan ñaar ci moom lay jóge. Boo xoolee combat am contre Moussa Ndoye, dañu gis Sa Thiès bu dal, bu teey, bu jàppanteeg Moussa Ndoye, maanaam am round d'observation, jàppanteeg moom ba am ci moom li muy am ci moom. Donc su ma amee lu ma lay conseillé mooy nga gën ko jox cër Reug Reug. Fii ak mars des na. Su ma sañoon nga liggéey ji physique ak résistance, jéem a wàññiwaat poids bi tuuti, am sa poids normal, ndax mbër bu ci nekk dafa am poids bu muy bëri, te poids bi nga daan bëree moom nga moom on kan Reug Reug. Te combat bi dafa bokk sur les combats yi gën a capital sa carrière, mooy da nga bëgg daan Sa Thiès pour fekki ponkal yi, te loolu aussi am nga ci droit, waaye Sa Thiès ngay bëreel. Beneen bi ci des mooy Sa Thiès, gis naa démb Lamine Samba posé ko benn question, mais toujours bu ñu duggee ci combat Balla Gaye 2 wala ñu dugg ci Lirou Diane wala ñu dugg ci Père Diaw, damay gis Sa Thiès dafay agité. Bu mu bërewaaleel Balla Gaye 2, déedéet. Balla Gaye 2 daanu na bërki dem, sama mag warul daanu ma daanu. Sa Thiès, bul indi loolu ci bés bi, parce que adversaire bi ngay bëreel dafay adversaire bu rusé. Omar Kane Reug Reug champion d'Afrique la. Beneen bi des mooy olympien la. Reug Reug boo xoolee bokk na ci mbër yi ëpp compétition ci arène sénégalaise. Reug Reug bi mu duggee ci lutte avec frappe ba nit ñi ràññee ko sax yàggul. Reug Reug ci mbappat yi lañ ko xamee. Mooy da ngay jël benn analyse teg ko, mooy Reug Reug daana bëri ci genn ngoon plus de 30 combats wala à 40 combats. Mooy bu dee résistance physique am na ko, xëy na nag am na ay failles, ay failles yoo xam ne bu ko Sa Thiès mën a exploiter, mën na ko daan, mais ça ne sera pas facile. Saliou, daan Reug Reug yombul, déedéet. Te bëgguma Reug Reug boole la ci ñi muy uppaajam, ndax ñaare lu mu wax ci bés dana ko def. Mooy dafa am foo jóge, dëgg la, ku jóge ci Boy Niang mu daan la, nga jóge ci Moussa Ndoye na naam, d'accord, dëgg la, jël la, maanaam am nga fa victoire, mais tey daan Reug Reug mooy gën a neex ci yow victoire boo mës a am. La nga bëre contre Malick Niang bëriwul ak Reug Reug, ndax boo mabbee Reug Reug daan la freiné. C'est vrai que nag bu ñuy wax ci wàllu qualité bëre, bu ñu waxalee Yàlla, Saliou, Sa Thiès moo dàq bëre certes ci wàllu bëre, mais Reug Reug moo ëpp qualité bëre. Loolu moom ñun ñëpp d'accord nañ ci. Li tax Sa Thiès moo dàq bëre, parce que il est le plus brillant, mais Reug Reug li muy def ci note la koy teg, mooy de A à Z, du juum ci li mu bëgg a def. Mooy li mu bëgg a def, bu waree dajeeg yow daf koy indaale, mooy daf koy indaale, te bu ñëwee aussi daf koy bëgg a tari de A à Z. Sa Thiès dafay bëri bëri ci kaw bëri, mooy ngay teg muy teg, ngay teg muy teg, mais su màbbee jóg, Reug Reug freiné ko. Bu ko Sa Thiès dégloo 30 secondes ou une minute, ku faraloon Sa Thiès demal nga ñibbi Guédiawaye. Sa Thiès li mu am ci combat bi ci première intention am la koy amee, ndax moom lay def, parce que li ci bopp bi bu mu ko bàyyi. Saa Saliou, bul bàyyi sa mënin, mbër bu bàyyee mëninam rek daanoo. Kon gars yi, loolu mooy première partie bi ñuy indi loolu ci ngoonu làmb ak Bour Gueweul. Dinañu topp événement yi. Ku ne xam ne Assane Ndiaye production mu nga jëm le 11 février fële nga xamante ne que moom mooy arène nationale, ci diggante Gàkku 2 ak Bébé Diène. Moom tamit di bés bu ama am solo boo xam ne surtout ci carrière ki nga xam ne moom mooy Bébé Diène, ginnaaw bi Yàlla defee teg ko nattu, mu nekkoon ci kaso bi ba génn. Mën nañu wax ni bii bokk na ci sorteem yi ko gën a amal solo ci diggante ma ki nga xamante ne que moom mooy Gàkku 2. Makan mel nga ñu ngi lay xaar ci diggante Boy Niang 2 ak ki nga xam moom mooy Modou Xarañ Lo. Première face to face bi kañ la? Ah, ñu ngi koy xaar. Waaye di ndokkeel aussi Lamine Seck bu Lutte TV ci doomam ji nga xam ne macha Allah, suñu borom may ko, may na ko, mu tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ñaan Yàlla may ko dund, May ko barke, def may ko magum lislaam. Démb rek gis nañu ni fa monde làmb TV, moo xam mbër, moo xam reporter, moo xam sëriñ, moo xam promoteur. Vraiment démb taxawaay bi rafet na. Kon gaa ñi di leen jox dig daje ci fan yi di ñëw rek, incha Allahu, ci ngondol làmb ak seen mbokk Bour Gueweul.